Combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Mais jeex. Lépp jàmm. Non waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem gën ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di leen wax ne ñoo ngi fii tey Pikine ginnaaw raay Sips, seet si nga xamante ne mbokk yi mooy Tas Yaakaar. Moom lañ seet si mbokk yi, bëgg a waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne ci la jëm le 13 août, digganteem ak ki nga xamante ne mbokk yi mooy Fallou Kalando. Ñu siy jaajëfal ki nga xamante ne mooy mbokk yi Jamaïcain Jam Production, moo taxawal combat bi nga xamante ne moo dox ci diggante Bébé Diène ak ki nga xam wala Bébé Diène, ah Bébé Diène ak ki nga xamante ne mbokk yi mooy Baye Mandione. Tas Yaakaar nag mbokk yi mooy bëre combat spécial bi dox ci digganteem ak Fallou Kalando. Ma bàyyi ko nag mu nuyoo. Laataa mu nuyoo sax damay ñëw parce que ñoom avant lamb ji taxaw dañoo def vidéo, yaakaar naa moom ak kii ak Barista taxaw ne mbëri dañ leen ragal, kenn ñemewu leen. Gannaaw nag jam dégg loolu ne gannaaw dañ leen ragal te lamb ji yaatu na, xaa ma andi Fallou Kalando. Fallou Kalando moom defe naa ne nag bu ràmb la nag yee koy daw waaye daw leen. Tas, nuyu naa la.
Waaw, fay nañ la. Ginnaaw moo sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suma ñaari waajur, di ñaanal sama papa, yàlla na suufu Tuuba oyof si kawam, di ñaanal sama yaay gudd fan, wér gi yaram ba mu fekkee sama njariñ. Di nuyu waa Sibs bi nga ma fekk fii, laa juddoo, fii laa yoroo, fii mooy sama lépp. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, xam nga. Waaw, di wax booy nañ wàcc le 13 ma dem jëli ko kon nu ma ko doon defee. Waaw, duma daan incha Allah.
Ah, duma daan nga wax ba combat bee passé moom yomb na. Yow ak Diouf Waalo la woon, ah yow ak Diouf Waalo combat bi ñëw rek, yaakaar naan sa xeex bu métti dina ci am, mais da ngaa ñëw rek jàpp mu jeex. Combat yi day yomb, luy waral loolu?
Waaw, ñun ay xale lañ rek. Waaw, di topp ay conseil, lu ñu tere ñu ba, lu ñu digal ñu def. Waaw, moo tax te ñun suñuy combat, waaw, ñun ay mbër lañ daal, ndax bu ñu amul combat arène dañuy dem ci ligue simple bi. Waaw, te ñun xam nañ luy jeexal làmb. Waaw, ñun lay neex ñu taxaw di xeex, suñu neexee dañuy ñëw pirip làmb ji jeex ñu dem ñibbi. Waaw, mais ñun ay xale lañ, lu mu laaj dañ koy def. Bu laajee xeex dañuy xeex, bu laajee bëre dañuy bëre, mais incha Allah le 13 dina saf sàpp. Waaw, dinañ joxe ba amateur yi kontaan, dinañ xeex, dinañ def lépp incha Allah.
Bi mooy sa quatrième combat, ah. Trois victoires, benn défaite.
Waaw, incha Allah. Waaw, incha Allah, trois victoires, benn défaite.
Non, sa premier combat da nga am ndam.
Waaw, instant yi bi mooy sama quatrième combat am naa.
Non, déedéet, dafa ndànk, waxuma la da ngaa daan, damaa laajte.
Non, de juumoo de.
Non, du question juum, damay laajte.
Non, waaw, looloo am instant bi.
Kon fi mu toll nii su ma juum yaa ngi ci trois combats, deux victoires, benn défaite.
Waaw, bii kon li nga wax rek, bii mooy troisième victoire bi incha Allah si kàttanu Yàlla.
Sa premier combat da nga ñëw daan, sa deuxième combat nga ñëw xeex juum ñu daan la, wala nga xeex booy bi ndax la daan la.
Non, du question de nax, fougue de jeunesse, ñun ay xale lañ, xam nga dañoo ñëw juum. Waaw, def loo xam ne xamee wuñ la ko woon. Waaw, moo tax mu demee noonu, te defet boobu moo ma def mbër. Waaw, xam nga, mais ku xam tas Ouzin, yow xam nga mu baax, yàgg nga ma seetaan, yaa may dégg. Mais ku xam tas xam ni tas ñëw dëggal boppam taxaw tey jox adversaire bi lu moom neexuma daan. Ponkali si kaw sax mënuñu ma daan. Man xale laa, mais du ma fooyekaayu benn mag.
Doo fooyekaayu benn mag.
Non, xale laa, mais du ma fooyekaay benn mag. Lu làmb laaj yëpp maa ngi koy def, maa ngi entraîné, maa ngi def lépp. Waaw, te làmb daf maa jaral.
Lu la làmb jaral?
Kan man? Waaw, Ouzin, tabaxal sama yaay kër rek, xam nga mu judd si këru famille mu am nu mu demee. Yaa may dégg, ñëw nga sama gàlle, foofu mooy sama gàlle mère, te dama ko war a yëkkati, dama war a jaayante dugal ko si kër. Waaw, xam naa lu ma war. Nee naa la gars yi bu ñu ma jëlee waa Pikine ak waa Ginnaaw Raay lu leen naq ak waa Sibs lu leen naqari si làmb ma indi ko, ndax xale laa, 2000 laa juddu.
2000 nga judd?
2000 laa juddu, troisième mois, le 14 mars, fii si Sibs, fii nga ma fekk nii, fii laa juddoo.
Mais Adama booy bi xale la.
Yàlla na Yàlla xeeb dolli. L'essentiel daal na gaa yëpp yokk ñaane, incha Allah le 13 booy wàcc, waa Sibs yëpp a ngi koy wàcc kon nuñ ko doon defee. Waaw, booy dañuy dox dugg stade, maa ngi woo ñëpp.
Mais balaa ngaa woote, defe naa ne Fallou Clando ku ko xam xam ko ci ës, xam ko ci mën a bëre, bu abi sifflé day teg bakkan.
Waaw, Fallou Kalando maag moom lenn rek laa koy wax, mooy Fallou Kalando, maa lay ñaanal jàmm ju bari. Waaw, lenn rek ma dénk la ko mooy le 13 lépp luy neex maa koy def. Buñ xeexee ma duma la, buñ bëree ma daan la. Déggoo ma, combat bi amoo si dara, wax rek nga si am. Incha Allah si kàttanu Yàlla dama lay nax, dama lay daan, maa la mën fuuf. Ñu may bëreel ligue simple sax mënoo leen daan.
Mais ngay bëre combat spécial ci combat bam te ne toll na ci dox na ci diggante Baye Mandione ak ki nga xam te ne mooy Bébé Diène, ngay bëre ci journée bu mag boobu, lan nga naa waajee?
Waaw, sant Yàlla rek, kon nuñ doon waajee yeneen bis yi rek. Bis moom bis la, te nit amul lu dul bisam. Ñun bis yëpp la ñuy fonk, muy spécial ba bébé Baye Mandione ak Bébé Diène. Dëgg la, amaana Yàlla moo ko tuddee si man rek, mais man benn bis jomb ma ndax xale laa. Yaa may dégg, kuy ñëw di fekk ay 64 litres ñuy teg ay millions ma koy finaalu, kon man benn bis jomb ma. Incha Allah lamb dina dox ba Baye Mandione moomu ak Bébé Diène bëreel ma spécial man tas si kattan Yàlla, maa la wax loolu.
Def naa loolu am solo la, parce que loolu nit ku gëm boppam rek moo waxee noonu. Mais tas, chaque jour dañ koy gis lutte simple, lan moo la poussé nga bëri nga commencé? Parce que boo yu ci bari lutte simple dañ ciy gis mbaru séeréer yi wala ñenn ñi, mais lan moo tax nga commencé rek dara ci lutte simple?
Waaw, fee mooy université bi, mbapatu koñ yi dëgg la, mbapat la nii rek, mais fee mooy université. Boo fa xasee génn rek jeex na. Waaw, fee lépp a fa am, da ngay dajeeg ponkal bu ne. Waaw, te mbërëntaan bu nekk ngay bëreel, te li ngay nekk si koñ bi di entraîner chaque jour doo bëre, nga dem bëre ji foofu, gàtt gàtt di nga am benn weccet boo xam ne boo amee soxla di nga ko mun a fajal sa bopp. Te man rus naa taxaw ak sama moroomu góor di ko ñaan. Ñaan nag ñëpp a koy def, mais man rus naa loolu ndax bañkat laa quoi, xam nga. Waaw, looloo tax may dem di compétir si àll beeg yëpp, te ba ma si duggee ba tey rëccu ma ko. Waaw, ndax soxla bu ma am maa ngi koy fajal sama bopp. Yee du ma si xaar kenn. Waaw, loolu moo ñu poussé si kii, te xam-xam bi mu ngi siy gën a yokk, ñu ngi siy am ay connaissance quoi, waaw.
Est-ce que yaa ngi ci bi nga ci dalee dugg ak léegi, jot nga ci am ay nag wala jot nga cee gagné xaalis? Est-ce que yaa ngi ciy mos as tuut?
Non, ligue simple sant Yàlla rek. Waaw, lu ne am nañ ko si. Nag yooyu ngay wax am nañ ko si, am nañ si xaalis. Fan yee passé rek ba ma jugee sama combat bi, jël naa 1,5 million fële dagg mi ñan. Kon loolu sant Yàlla rek. Dañuy dem nag di daan di ñàkk, par yenn saa yi ñuy dem di daanu final, par yenn saa yi ñuy dem di jël, mais amaana noonu la. Buñ demee ñàkk tamit dañuy muñ te xam ni suba dañuy amaat, ndax ñuy daanu premier tour gënuñu leen. Waaw, te nit ñi fu nekk la ñuy jugee, dañuy ñëw rek sabablu pour am ñaan Yàlla, xam nga. Waaw, nit ku nekk ak wërsëgam. Par yenn saa dañuy ñëw daanu premier tour. Man Gambie ñëw naa fa daanu premier tour, paas ñibbi. Yaa may dégg, amul découragé. Ligue simple moom booy découragé mooy doo am. Waaw, da ngay ñëw tey da ngay am, suba sa morom am. Loolooy ligue simple. Ñun compétition bi rek moo ñu si amal solo. Waaw, ak fulla ak fayda bi.
Moment bi ñaata séance nga def?
Instant bi nii moom mooy loolu. Booy bi bàyyi ma defal ko deux rek.
Deux séances doy na.
Deux kese laa koy laalal, incha Allah.
Mais est-ce que jàppaloo na yaa mën ñëw ba ci géew bi nag gis beneen Fallou?
Maa mën, maa ëpp doole, maa gën a nekk xale. Bokkuñu sax. Maanaam boo gisee ma jël ko Fallou ko kenn xamu ko, maa ko ëpp tur, lamb man la gën a xam, mais boo gisee.
Est-ce que loolu tamit du la nax?
Non, loolu du ma nax. Lu ma doon juum ci làmb juum naa ko. Mooy lu ma la wax, mooy adversaire bu nekk bëre naa ak moom, muy ligue simple, muy lépp. Kon man instant yi bu ma juumee si làmb, ñu may topp dañoo war a wax ak man. Man lenn rek moo may kii le 13, mooy ma ñëw dal si bis bi, duma daan.
Parce que su ma juumul nag doon nga bëgg ñeneen, yaakaar naa ñu dul ñii.
Waaw, man bu ma amoon lu ma gënal kay mooy ñooñu ma doon wax rek, mais ndegam instant bi dama am combat. Waaw, dama war a concentré wu sama combat, mais man bu ma amoon ñu ma gënal, ponkal yi si kaw lañ may jox, mais incha Allah.
Gannaaw nee nga combat bi yegg seegul te am nga ndam ba noppi. Léegi kay limal rek ñu dégg, ñu toog dégluwaale.
Kan man? Non, loolu kay kenn waxatu ko. Yàlla xale lay faral, maa mën, maa ëpp doole, maa gën a nekk xale.
Léegi boo jógee ci combat bi?
Su ma jógee si combat bi, non, Ndiaye Tine, Gora Sock, Gris 2, man ñooñooy samay adversaire potentiel, incha Allah.
Ndiaye Tine, Gora Sock, Gris 2.
Billaay, ñooñooy samay adversaire. Bu ma sàngoowul suuf, ñooñu laay bëreel, incha Allah, si kattan Yàlla.
Lan ngay wax promoteur bi?
Waaw, promoteur yi mooy bu ma daanee, incha Allah, bàyyi ma njoon ak bébé jën, ku si daanu ñu jox ma ko, ku si daan tamit bëgg na. Loolu kese laay wax. Képp di wax waa Sibs nañ wàcc, xam nga. Waaw, di ñaanal waa Sibs yëpp jàmm, xam nga. Waaw, yàlla na fi jàmm yàgg, ndax gars yi moom nu ñuy dundee nice, ay Baay Faal lañ. Gis nga fii nga ñu fekk nii, fii la ñuy ceene guddi gi. Waaw, di ñaanal suma raq, xam nga, fan yi daa wàcc, Papa Ndiaye, yàlla na ko Yàlla yërëm te suuf oyof si kawam. Waaw, booy bu baax la, mais amaana Yàlla noonu la ko bëggee quoi. Yàlla kenn du xëccoog moom, te lu mu def daa doon lu gën. Yàlla rek a sañ lii, mais ñu ngi koy ñaanal yàlla na suufu Tuuba oyof si kawam. Papa Ndiaye wéetal nañu nag, mais sant Yàlla bu baax a baax, ndax sunu waay la woon. Waaw, di ñaanal ASC bi, yàlla na am jàmm ju bari, Sibs, xam nga, ak ASC yi nekk ginnaaw raay yëpp, yee.
Kàddu yu mujj.
Waaw, kàddu yu mujj yi mooy maa ngi sant suma yaay, di ko ñaanal yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu fekkee sama njariñ rek, ba mébét bu ma am si moom Yàlla yeggali ko, incha Allah. Waaw, di ñaanal Papi Wade borom Espagne, xam nga, ak gars yi waa Saalu Touba bi, ñoom Omar Wilane, ñoom Omar Wilane, ay ñoom Talla, gars yooyu, ñoom Abba Mamarema, di leen wax gars yi nañ wàcc le 13 la woon fa woon, ndox du bàyyi yoonam, duma daan barki Serigne Touba. Di nuyu waa xam sa cosaan yëpp kon dab. Waaw, gars yi moom ñu ngi siy jàpp bu baax a baax. Ablaye Diop, da nga war a ñëw jàpp si làmb ji. Waaw, ñun ay xale la, ñëwal jëndal booy ay tiset ak lépp, incha Allah. Waaw, gars yi dañoo war a dem, mais autorités yi par yenn saa dañ si duñ si jàpp quoi, mooy loolu.
Kon amoo jàppale ci combat bi?
Non, man déggoo ma, bu nekkul woon Papi, mooy loolu. Papi Wade borom Espagne, lépp moo koy def, mais bu Yàlla baax na. Papi moom maa ngi koy ñaanal jàmm ju bari, lu ko nar a dal yàlla na këpp sama kaw, ak Abba Mam Marema Baye Fall bi. Waaw, gars yi dañ see war a jàpp, autorités yi kenn jàpp si. Du ma am combat ba ñu yëkkati fukki dërëm may ma, te loolu du yoon. Waaw, xam nga, danañ see war a jàpp bu baax a baax, looloo tax ñu teg leen fi, yee.
Si Tas Yaakaar, ah, moom rek la ñuy topp, barki Yàlla. Comme nu ñu ko tàmbalee rek, erreur nag mënul ñaax si doomu aadama, mais barki leeru Alxuraan karim, Fallou instant ay jàmm rek lañ koy ñaanal. Mam Fallou, dëgg la, sëñ Fallou mooy Sénégal, yow amal jàmm ba le 13 rek, le 13 la sa jàmm di dakk, barki leeru Alxuraan, barki maam Fallou. Yaay maam Fallou la, yaay Sénégal, mais bu le 13 sa jàmm jeex na, billaahi.
Gis ngeen mbokk yi, defe naa ne am na solo. Tey Tas Yaakaar leen seet si woon, waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni ci la jëm ci le 13, ah, ak li nga xamante ne mbokk yi moo nekk ci carrière. Waaye gis nga noonu lañ koy defee ak yeneen mbër ci Kewel Info, di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër. Jaa ngeen jëf.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex.
Lépp jàmm.
Non, waaye dëppul ma leexu lépp jàmm, waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem, dinañ dem kër ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm, nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy, ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.